Aba start tale.
Yeah, thank you very much. Ñu ngi ci préparation pour dem Jimara. Foog naa dégg ngeen bu yàggut Adama Barrow mu ne jël na Jimara. Waaye suba dinañ woon Gambia ne politique fen dinañ ko bàyyi, dinañ ko gis suba lii xew foofu. Ñun pare nañ pour woon Gambia bi ne pare nañ. So GDC fu mu nekk nii, executive bi, youth wing, women's wing, everybody, ñëpp a ngi prepare pour ñu dem Jimara. Ñu woon Gambia ne GDC du parti boo xam ne danga ko mun a handle. Liñ def ñoom yi léegi nii yàggut, jël nañ fa vice chairman bi. GDC am na 8 vote, NPP 5 vote, UDP 3 votes. Loolu mu ngi laa woon ne Adama Barrow mu ne jël na ñoom yi, waaye dañoo wax ne boobu politique naxaate la. Ñun duñ dee naxaate, ñun dëgg lañ dee wax, duñ dee fen ci politique. So ñu ngi pare pour Jimara suba, ngeen check ko. Ñu ngi dem Sandu on Sunday pour ngeen xam lan moo nekk ci URR.
Ok, thank you so much, National Organizer Ibrahima S Cham. Thank you so much.
Thank you.